Lan moo waral faatu bi? Gis nañ ñu bëri woo nañ leen ci, ñu bari tudd nañ leen ci, waaye ba tey justice mi ngi def liggéeyam. Ñi xam ne aussi ñooy taal seeni live di si tudd ku nekk aussi, nañ ko bàyyi, parce que de mbirum nit ku ñu rey dafa nekk mbir mu sensible, mbir boo xam ne dafa sew daal. Nañ bàyyi yoon def liggéeyam. Jërëjëf Jiboori. Dañuy jàll ci beneen point boo xam ne sénégalais yëpp defe naa ne gis nañ coow li muy entre Daba Seye ak ki xam ne mooy Titi, muy coow li xam ne ñoo ngi ko am. Gis nañ ne ñi ngi rëkkante ci seen plateau yi, ku nekk rek boo demee émission wala nga yéeg sab soirée, yaa ngi koy tendance sa morom, yaa ngi ko koy wan ne maa la mën, maay sa yaay.
Waa, xam nga tey Daba Seye ak Titi, bu dee dañoo am lu ñu jote tey, est-ce que xam nga Sénégalais yi dañoo waroon taxaw poser question, benn question bi ma lay bëgg a wax nii. Bu ñu paree question boobu ñuy poser, naka la tuddati? Daba Seye, dañ ko war a poser waat question bu mel noonu Titi.
Titi.
Après doog a poser question suñ bopp. Laaj musique tamit. Parce que musique ñun bopp buñ ko laajee dinañu wax. Am na wala amul?
Am na.
Léegi li ñuy laaj Daba Seye mooy lan la jotee Titi. Loolu laay wax quoi. Du dëgg, parce que affaire bi nag Titi moo répondre, kon ñoom ñoo njëkk a attaqué. Du dëgg. Yow ànd nga ak Viviane Kassette. Du noonu ngeen way mu génn, mais loolu lu ci indi problème mu Titi? Du dëgg. Bu fekkee ba parce que dafa am lu ma jaaxal, Daba Seye ak Titi ay xarit lañ. Ay xarit lañ. Léegi ndax showbiz la wa ilaa wala dëgg la? Parce que léeg-léeg artiste bi dañ koy wax, gisoo si Titi léeg-léeg day génn si showbiz, bu génnatul si showbiz kenn du ko déglu, mais le fait que bu dugg see si showbiz da ngay gis.
Mais comme que jote nañ, comme que jote nañ Daba Seye ak Titi, comme te jote nañ. Foofu xarit amatu fa. Ay nañ jàpp ne ay xarit lañu woon.
Waaw, xaaral ma wax la, xaaral. Jotee guñ de. Xam nga tey jote si Xaaral, jote ci showbiz ak jote du benn.
Joteeguñu, kon lu waral li? D'accord.
Showbiz am na ñoo xam ne jotewuñ dara, comme politiciens yi nii. Dañuy sànnante xeer, bu ngoonee ñu naani kafe. Askan bi ya bi néew xalaat la ñuy jaxase sa maayen ma wala dara. Artiste bu showbizul kenn du la déglu. Art bi moo toll foofu. Parce que
Mais ñoom ñaar mais.
Parce que Daba Seye yàgg naa taxaw di gërëm Titi. Est-ce que xam nga lool? Yàgg naa gërëm Titi de. Am na wala amut? Du noonu. Léegi buy wëlbatikoo bëgg a xalab Titi, kan moo tax mu xalab Titi? Est-ce que tamit musique bi jar na xalab ku xam ni danga ko doon tagg démb? Du dëgg. Parce que man li ma fekkee rek laay wax, vidéo yi ngay tàppe léeg-léeg gis Daba Seye muy gërëm Titi. Bu ma wëlbatikuwaatee gis ñu ne dafa xuloog moom, man dama ne ndax musique jar na xalab Titi?
Léegi.
Waaw.
Mën naa dugg tey.
Waaw.
Xam nga tey Titi dafa taxaw sur scène ne dinaa ko dëbb ba mu mokk. Daba Seye daal di koy tontu ne ko balaa ngay dëbb day fekk nga mën togg.
Waaw, léegi xam nga tey balaa ngay dëbb di dafay fekk nga mun togg. Léegi Waaw, xaaral ma wala xam nga tey Sénégal, soo àttee waykat yi nii léeg-léeg da ngay am problème.
Mais loolu kon ñëpp xam nañ ne Titi
Est-ce que xam nga am na ñoo xam ne duñ chanteur, choriste lañ? Xam nga loolu? Choriste, xam nga ko? Ma ne xam nga choriste?
Non, mais ñëwal.
Am na si choriste, am chanteur. Léegi entre ñaar ñi, xam nga Daba Seye Yàlla da ko may mu mën a ci ñaari boor yépp. Choriste la en même temps chanteur. Titi chanteur la ba pare. Daba dafa mën lu xam ne léeg-léeg jafe na pour artiste mën ko. Gisoo bi mu këeree jaaga, loolu mooy kër. Loolu mooy fooram. Te boo demoon Amérique, am na ñoo xam ne du ñu waykat, loolu dong la ñuy liggéey. Da ngay am son, ñu ñëw këral la, dem yoon, dem seen yoon. Léegi Titi soxla na Daba Seye, Daba Seye soxla Titi. Léegi pourquoi bu fekkee musique ak yóbbu musique bi kanam rek la? Léegi lu ci indi de kenn dinaa ko dëbb ba mu mokk. Xam nga Titi moom sax, Titi dafa juum. Mais Titi ba mu ko dëbbee daa yàgg, mokk na bu yàgg, xaw ma lan lay dëbbaat. Yaa ngi dégg? Waaw. Titi, wax dëgg Yàlla, dama lay wax dëgg rek. Waaw, te Yàlla tax, aw xawuma ko, xamaanuma ko. Wax dëgg Yàlla. Parce que man booy seet musique nii, ay Viviane ñooñu noonu sama jigéen lañ moom. Mais ma ne Titi Ba mu ko dëbbee daa yàgg laa wax. Lan lay dëbbaat? Waxa rek. Lan lay dëbbaat?
Est-ce que nekkul duo bi la bëgg a dëbb? Parce que duo bi aussi dafa mel ni moo indi coow li.
Non.
Muy duo bi xam ne mooy entre Titi ak Daba Seye, déggal Viviane Chidid ak ki xam ne mooy Aïda Samb.
Waaw, dama ne xam nga tey Viviane Chidid, Viviane moom beneen affaire la. Parce que boo seetee Viviane, li mu war a def wan nañ leen maa ngi koy def. Xam nga ndax lan? Bi mu jëlee Daba Seye, jël Aïda Samb, ni Viviane doon incarné ci biir way bi, foogu ma ni woon sax mën na loolu, ndekete mën na ko. Parce que ci biir way bi ñoom ñaar, Viviane daf leen wan ni vraiment da taxawaay bu dëgër laa taxaw. Moo leen gën a taxaw daal ci way wi, du dëgg? Léegi ñoom kii ñu bokkal featuring bi, kooku tamit wane boppam carrément. Est-ce que du ñu fexe jéem a lijjanti kooku nu mu def ba dominer leen ci way boobu? Est-ce que mënuñu woon lijjanti loolu? Gënul dem jëli ji Titi pour combat ak moom. Ci ban combat? Ban combat ngay combat ak moom? Ban? Xaw ma ko. Du dëgg? Titi moom waykat la ba pare. Duo bi sénégalais yi gën a soxla, est-ce que xam nga bal la?
Bal la.
Viviane ak Titi.
Mais est-ce que loolu dina gaaw a am?
Non, du gaaw a am, parce que amoon na ci diggante Youssou Ndour ak Omar Pène, mais ñaar ñooñu dañu xoola, ñaar ñooñu ñooy combat bi. Gisoo saa boo laalee ci entre foofu rek da ngay gis scandale day am. Du dëgg? Léegi ñoom ñaar nag, duo boobu, ñaari managers yi ñoo koy dox. Ñoom ñoo koy dox parce que loolu xaalis laa.
Kon jàpp nga ne manageru Viviane ak manageru Titi ñoo war a mën a toog.
Ñoo war a mën a toog parce que askan bi ñoo yàgg a soxla ñaar ñooñu.
Non, dañ ko namm sax, lu ñu bëgg la.
Xam nga, parce que ñaar ñooñu xam naa ne buñ dajee du sedd. Parce que xam nga tey ñiy cappi-cappi yépp ci Titi ay suq lañ, mais ñiy cappi-cappi ci Viviane yépp ay suq lañ. Kenn ku si nekk mbër nga. Mbër, comprendre nga li ma la wax, mbër nga. Léegi ñaari mbër yu mag yi, est-ce que duñ tëgg seen combat? Loolooy wax ji quoi.
Waaw, mu nekk duo bu neex.
Comprendre nga ni mu la wax? Waaw, parce que tamit actuellement nii booy seet Viviane, wax dëgg Yàlla, ci jigéen ñi soo doon wax kan mooy roi bi, Viviane nga koy jox.
Moom nga koy jox de.
Moo gën a taxaw.
Dëgg la de.
Parce que ñoom Mia bi ñu ñëwee yàggul. Léegi Viviane mi gën a taxaw te teg affaire bi ci bopp bi, te tamit léeg-léeg ñu bugg ko teggi ci bopp Viviane yóbbul ko Titi, est-ce que duñ leen boole rek?
Waaw, war Dinaa ko.
mu leer. Parce que xuloo bi ci suuf yëpp, xuloo bi ci suuf yëpp ñaar ñooñu la.
Ñàkk duo bi la rek.
Xam nga, mais ñoom ñaar bu ñu daje woon nii.
Léegi
daje rek, affaire bi day leer quoi. Wax dëgg Yàlla.
Match bi tas.
Waaw. Parce que yóbbante galgal daaneelul mbër quoi.
Dëgg la.
Kenn ku si nekk da ngay ñëw, parce que Viviane moom bu tëggee mu neex. Viviane moom dafa mën a musique yëpp. Titi aussi am na lu mu mëne. Loo xam ne nii wax dëgg Yàlla mën na ko. Léegi nag bu ñu boolee ñaar yooyu mu neex.
Léegi pour mu leeral, muy Titi, muy Viviane ak Daba Seye, ñoom ñëpp a mën. C'est-à-dire que yow yaa ko wax sànq, ku nekk da ngay xëcc sa artiste ci sa kaw. Mais duo Titi ak Viviane, man j'attendais vraiment son bi Viviane génn ak Daba Seye ak ki xam mooy Aïda Samb. Doon naa ci xaar Titi, amoon na fa place.
Non, mais duo buy am na nekk Titi kese ak Viviane.
Yow boobu nga bëgg.
Kese mu leer naañ.
Kon
Bu ko defee sama jigéen moom Viviane.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla, xam nga calañ calañam ak cëfër cëfëram, xam nga comme Titee ngi aalu fee.
Waa di ko Eh, ba pare Titi.
moom muy aalu fii. Titi kay boole leen koog roi bi rek, mu bëre mu bëre roi bi mu jeex.
Titi daal Dina ko dëbb ba mokk.
Loolu la rek. Non, xam nga Titi moom.
Ba pare ne leen reewoo sax.
Waa xaaral wala, xam nga Titi moom ba mu ko dëbbee dafa yàgg. Viviane moom def na ko sunguf. Def na ko sunguf bu yàgg. Mais ñaar ñooñu moom, wax dëgg Yàlla, seen combat dafa war a leer moom. Combat wu Titi Viviane dafa war a leer, parce que gis nga vitrine yi ñuy def nii yëpp, dañuy vitrine tu rek, mais vitrine dëgg dëggantaan bi.
Viviane.
Viviane Titi la ak Viviane Kumba Gawlo.
Waaw, ñu ngi xaar.
Yooyu moom lu sénégalais yi xaar la moom. Surtout Viviane Kumba Gawlo moom, combat boobu moom daa leer nañ, dara doxatul seen diggante moom ak Titi tamit, wax dëgg Yàlla. Combat la.
Mais xam nga ñoom tamit ñu ngi jëm si mag. Ah, xale yaa ngi ñëw, mooy révélation yu bees yi ñu ngi ñëw, ay ñoom ndaxte ay ñoom Mia ak ñeneen ak ñeneen. Jot na ñoom it seen biir ñu gaaw def duo yi, mooy Viviane ak ki xam ne mooy Titi ak ki xam ne mooy Kumba Gawlo aussi. Kumba Gawlo ak Viviane war nañoo mën a def.
Non, waaw, mais xam nga Viviane, lu tax ma wax la ni Booy yi duñ ko dab. Kenn laa gis, Mia gisee su góorgóorloo tuuti. Fi musique bi nekk nii, ba fa Viviane di nekk, boobu musique bi nekku fi. Musique bi dafa ñëw ci maninu Viviane. Moo ma jaaxal man nii. Xam nga bu njëkk ba muy dóor R&B bi. Bii nii ñu naan day américain américain la, booba kenn tëggul musique bi. Léegi musique bi dafa ñëw ci fooru Viviane nag. Léegi xoola, Viviane mën naa nelaw sax génne cassette nii.
Nelaw rek.
Affaire déedéet, affaire bi dafa ñëw ci fooram. Yow xam nga ni lii fooram la. Fi musique bi ñëw nii, fooru Viviane la. Parce que Viviane, xam nga Frankie Paul? Xam nga ko?
Déedéet.
Waykatu meilleur chanteur du monde la. Viviane mooy waykatam. Mus na ñëw Gàmbi, ñu koy wax ndax da ngay delluwaat directement ñibbi, mu ne non non, balaa muy ñibbi day jaar Sénégal. Ñu ne ko ban way moo la gën a neex, muy way wayu Viviane. Viviane featuring yi mu def moo raw featuring yi ñii def. C'est que featuring Viviane ak Kumba Gawlo, combat boobu moo gën a leer ci bopp Viviane. Mais bu fekkee combat boobu kenn mënu ko tëgg nii, buñ tëggee Viviane ak Titi, combat la. Mais Viviane moom, ñaari combat yooyu il faut mu jël ci benn. Ñaar yooyu moom daf ci war a jël benn.
Kumba Gawlo wala Titi.
Waaw, Kumba Gawlo tamit dafa war a dox loolu moo, parce que Kumba dafa am lu mu def, Vivi am lu mu def, ñoom ñaar dañoo war a korosé. Bu ñu paree combat boobu aussi ñu tëgg, parce que gis naa Kumba Gawlo Titi, gis naa boobu, gis naa ko Kumba di way, Vivi, Titi fekk si ko si kaw plateau, mais gisaguma Kumba way Viviane fekk si ko, wala Viviane way Kumba fekk si ko, wala Titi way Viviane fekk si ko, wala Viviane way Titi fekk si ko. Kon ñett ñooñu moom, ñetti angle yooyu dafa war a taxaw quoi. War a dëgër këj.
Ayca, kon mi ngi noonu.
Comprendre ngi ni mu la.
Voilà, kon ñoo ngi xaar.
Waaw. Waaw, parce que Aïda Samb moom, su ma ko doon digal nii, damay def featuring Aïda Samb ak Mia Guissé, day neex.
Waaw, loolu dina neex de.
Day neex parce que Aïda dafa am fu muy waye, Mia tamit am fu muy wayee. Xam naa ne bu ñu àndee ñoom ñaar, kële na le octave bi muy def rek, bu ci kee wayee dana neex. Waaw.
Kon donc, mais sénégalais yi nag, je pense que Titi ak ki xam ne mooy Viviane bëgg nañ ko, waaye aussi di wax ki xam ne mooy Daba Seye ak Titi, yéen ay icône ngeen, donc ay monument ngeen. Peut-être réeroo mënta ñàkk, ñi ngi ñaanaat li ngeen jote mooy ngeen gaaw régler ko seen biir. Ñu namm nañ seeni diwoo, namm nañ waxtaan bi. Viviane aussi namm nañ mu jox sens ki xam ne mooy Titi, parce que bokk na ci loo xam ne sénégalais yëpp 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 yëpp, du ma ne sens sax, parce que ñoom ñaar ñëpp ay sista lañ, bëggante nañ ba pare. Donc lii musique la, lii art la, te bientôt da ngeen di jël retrait, ngeen dem toog, xale yi ñëwaat, mi yaaw a ngi fii, keneen ak keneen. Kon donc war na mën a neex. Titi bu ko dëbb, Titi bul dëbb, bu mu dëbb ba mu mokk. Daba yow bàyyil jàmbur ay ca.